أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit ñi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu baal, def ñu dëgg-dëgg yi jullit, mooy ñu imaan gu wér a wér, dafa ñu tawfiq ba ñu tegu ci yoon bi nga xam ne moom la gërëm, buñ koy wujji mën ñoo fekk li nga xam ne moom moo ko neex. Kon tey dañu ñëw def benn fàttali bu ndaw rek jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy suñu priorité ci kaw suuf, revoir li nga xam ne moom mooy suñu priorité, moo ñu indi ci kaw suuf, moo tax Yàlla binduñu indi ñu ci kaw suuf muy nekk. Te loolu nekkul dara, mbokk yi, lul jaamu Yàlla, ndax Yàlla mu ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, lu ñu jaamu ma. Te jaamu Yàlla nag, buñ koy wax, dafa yaatu. On parle de jaamu Yàlla de façon globale, xam ne bépp activité bi nga xam ne jullit bi da ciy yëngatu rek, activité jaamu Yàlla la war a nekk. Moo xam liggéey la, ci wàllu liggéeyam, surtout tànn métier boo xam ne métier la boo xam ne da nga ciy mën a amee Yàlla, mu bañ a doon métier boo xam ne sa diine nanguwu ko. Waaw, te métier yi sa diine nanguwul bëri bëri na. Ci biir métier yooyu, pour nga gën ko, pour nga xam ko, faaw nga jàng. Moo tax moom jullit moom, comme li ñuy wax rek, loolu moom duñ dëñ di ko fàttali mbokk yi, jullit day jàng. Boo jàngul, doo mën a xam li Yàlla tere nga di ko moytu, doo mën a xam tamit li Yàlla digle nga di ko def. Te itam la Yàlla digle aussi am na nuñ koy defee, te loolu jàng mooy tax nga xam ko. Kon loolu yëpp jàng la. Donc jàng mi sax ci biir priorité yi la bokk, te jàng moom ci jaamu Yàlla lay dugg. Donc bu ñuy xool priorité principale bi nga xam ne moom war a nekk priorité jullit, moo tax Yàlla bind la, indi la ci kaw suuf, dara lu jaamu Yàlla ci nga war a nekk ba génn àdduna. Yàlla mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Jaamu sa borom ba dee fekk la ci. Parce que duñ dund gi ci kaw suuf dañ koo limité, te ci biir limité boobu, yow jullit, dañ laa limité, maanaam dañ laa tënk, amoo droit def lu la neex. Tant que yaa ngi def lu neex Yàlla, yaa ngi ci jaamu Yàlla. Tant que yaa ngi def lu naqari Yàlla, yaa ngi ci mooy Yàlla. Te loolu boo ci génnee àdduna, say mbir day xaw a doy waar lool loolu, mbokk yi. Kon loolu nañ ko moytu bu baax a baax, te toujours ñuy garder en tête li nga xam ne moo ñu indi kaw suuf, muy jaamu Yàlla. Bépp activité boo xam ne ñu ngi koy def, bépp activité nag, quand je parle activité, activité bu mu mënti doon, du matin au soir, chaque instant ñu ngi koy def, loolu dafa war a nekk activité boo xam ne activité boobu du génn cadre jaamu Yàlla. Bu génnul cadre jaamu Yàlla, di nga ci mën a amee Yàlla, di nga mën a boole àdduna ak àllaaxira, maanaam di nga mën a am àdduna, am àllaaxira, incha Allah. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel, mbokk yi, bu baax. Toujours ñuy bàyyi xel di revoir suñuy priorité, loolu mu nekk état d'esprit ci ñun. Waaw, bala ñoo def dara, ñu xool ba xam lii est-ce que mën nañ ci amee Yàlla wala déet. Suñ ci amee Yàlla fay la xam ñu def, suñ ci mënta am Yàlla, ñu bàyyi ko. Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.